Ñu xam ne dëkk bii kat duñ ko bàyyi lu waay neex def. Diggante charrette, deux roues, tricycle, charrette mbaam, ñu yaakaar ne ñoo moom tali bi. Loolu tamit jël nañ ci ay décisions yu leer nañ te commissaire dina ko doxal ba mu mat. Dootuñu jël tali bi def ko fowukaay boo xam te ni surtout route Kër Cheikh bi, boo jógee autoroute ba Kër Cheikh ba ci jumaa ji, lundi bi dañu fay taxawee nu leen neexee. Dañuy ñëw jël charrette yi mu jóge ci fu leen neex, nga ñëw wàcce li ngay wàcce, bàyyi ko ci kaw tali bi, muy charrette wala muy charrette mbaam yi nga teg ko fa. Dogal biñ ci jël commissaire mi jot na ko. Te nañu xam ne nag fii lieu la pour man pour ma informer nit ñi mën a dégg, parce que kuñ fa fekk dañ lay jàpp. Loolu dootuñ ko nangu. Mënuñu jël obstruer foofu ba nga xamante ne nii oto mënatu la dem, oto mënatu la ñëw. Ku am urgence doo dem, ku bëgg génn dëkk bi doo génn, ku bëgg a dugg doo dugg. Ñu koy def aussi si fii nga xamante ne mooy kàddu gi di yéeg route de Gossas bi entre autres. Fépp foo xamante ne nii ñi ngi perturber ordre public foofu, ñun di leen taxaw jàmmaar lonte ak ñoom incha allah. Te dinañ tracé waat, wax naa, waxtaan naa ci ak maire, di leen génnewaat plan de circulation bi fii, ñu xam ne fii la charrette war a jaar, fii waru fi mën a waru fi jaar. Te dina leer, ñu xam ne kat dëkk bi dëkk bu ñu organiser la, parce que l'islam moo ñu njëkk a woo ci organisation. Man nag li tax ñu indi ma fi dama koy def ba keroog ñu ma fiy jële. Li tax ñu indi ma fi dama koy matal ba mat sëkk. Na dëkk bi am sécurité, na dëkk bi am ordre, na set wecc, na nit ñi tegu ci yoon incha allah. Fi may daanelee mooy waxaat borom deux roues yi que ne état dafa yokkaat utum kayit mi ba le 25 mai su ma jumul commissaire, 2 mois yokkaat na ci ba 2 mois ñu dem uti ji ay kayit. Ndaxte kat bu délai yooyu jógee, buñ ko weesoo, ku ci amuti kayit boo rombee commissaire dina la jàpp. Te bu la jàppee man damay xool foo laay xool, sama yoon du ci ne. Kon li ñu war def nañ ko def. Am na loo xam te ne bi ma fii mujj sëñ bi àgge nañu ko fii, yaakaar naa ne kër Bay Daara nañ ñëwoon ñu wax ñu ay kër yoo xamante ni ay jigéen ñu jóge feneen ñoo fa nekk, ñoo fa nekk. Seeni xaw ma nag moom sëñ Samba, nañ ko yemale foofu rek, nañ ko yemale foofu. Ay kër yoo xamante ni am na ay jigéen ñu jóge feneen ñoo fa nekk di am liggéey buñ fay def, am liggéey buñ fay def. Beneen bi muy ñoo xamante ni ñi ngi jóge feneen, ñii di attaquer yenn pharmacie di leen toj, ñii di dugg ci yenn kër yi ak yenn kii di sàcc xar yi, ñeneen ñi di attaquer ay yenn magasin di leen dajji. Ñu waxtaan ci nag waxtaan wu yaatu ne lii moom day dañ. Ñoom xarañte gu ñu am ak effort bu ñu mën a fournir ak moyens yu ñu war a mën a fournir bay tiital nit ñi ba ñeneen ñi di agressé ba nit ñi du tiit, ñun ñi nga xam te ne état ñun la fi teg war nañu déployer plus de moyens pour combattre leen ba nga xamante ni ñoom ñooy daw génn dëkk, parce que ñun duñ daw génn te waa Diourbel duñ daw génn. Ñu tàmbali si nag, commissaire tàmbali si liggéey boo xam te am na ñoo xam te ni dañoo sàccoon seeni xar parce que dañ ko sàcc dugal ko si ay oto, bëggoon a yéeg autoroute bi pour génn, xaw ma nag fu ñu jëmoon, mais ñoom ñëpp dañ leen a jàpp ba tegaat leen fi. Am na ñoo xam delluwaat nañ leen seeni xar. Te loolu commissaire daf ci ànd ak commandant Gémi, ñu teg ay barrières yoo xam te ni muy ñu koy tuddee ay check point. Fu guddi gi tàmbalee rek ñu teg ko ci fu baree bari ci dëkk bi. Am d'autres éléments yoo xam te ni nga gis nga ñu sol tenue ak ñu ñàkk sol tenue, dañ leen a bàyyi ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñuy circuler guddi fi mu nekk ak bëccëg, parce que sécurité amatul guddi, amatul bëccëg. Guddi ak bëccëg deen ko continuer ba keroog ñoom ñuy bàyyi lool ñuy def.
Jàpp nañ ci lu takku ci ñoom. Pharmacie yi tamit nañu xam ne pharmacie yépp ñu ngi leen di surveiller, police mi ngi leen di surveiller. Kon ku ci doon toj pharmacie bu yaboo nga dem seeti feneen. Am patrouille yoo xamante ne ñu ngi koy def di ci ànd ak gendarmerie pour sécuriser dëkk bi. Te luñ ci mën a renforcer dinañ ko renforcer, ndaxte commissaire am na ci yeneen système yoo xam te ni fii du place bi, mais am na yeneen système yi mu teg yu gën a xarañ yoo xamante ni kuñ ci teg loxo dina metti ci yow lool, parce que du ñu toog seetaan nag ñuy tiital nit ñi wala ñuy jël seen alal.